رب العالمين مع الأمين والأمين والغدا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi, di ci jox kenn ku nekk wàccuwaayam, di ziyaara sunu jawriñ yi fi toog ñëpp, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di ñaanal sunu yaakaar te ak ëllëg Cheikh Abdourahman Mbacké, sunu boroom dolli lam ko tànnal te taas ñu ci barkeem. Ñaanal it almuridin, liggéeykatu Cheikh Abdourahman Mbacké, sunu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci may gim ñu may ñu fekkee guddi gi, mu may ñu it ñu mun ko dundal. Sëriñ Sam wax na ko léegi, guddi la goo xam ni njariñam Yàlla rek moo xam ni mu toll. Xam ngeen ni day lislaam bari na ay bis yu mu tànn ci bis yi, ni bis yi bis yu barkeel la, wala weer ni weer wi moo barkeel. Xam ngeen ni guddi gi Laylatul Qadr guddi gu màgg la, weeru koor yi moo gën ci weer yi. Waaye nag li ñu wax ci guddi gi waxuñu ko sax ci guddi Laylatul Qadr, te guddi gi moo waral guddi yooyu yépp, moo waral weer yooyu. Ndax wolof dafay faral di wax ni lépp lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon lépp loo gis tey jii rek muy lu baax, guddi gi moo ko waral. Te baraana nit ki dundal ko yàq ay nelawam, te amaana sax ni mu ko war a dundalee ci dëgg-dëgg du ko dundalee noonu. Kon ñun ñii di taalibe Cheikh Abdourahmane Mbacké yi war nañ sant Yàlla bu baax a baax, wallahi war nañ sant Yàlla bu baax, ndax yaakaar naa ni ñu bari ci ñun daawoon nan gàmmu ji, wala bu ñu gàmmu ji wuli duñu dundal guddi gi moom, xanaa ci kaw seeni lal. Bare na it ñoo xam ni daawoon nan dem ci ay bërëb di fa màggale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddim gi. Waaye de bi ñu ci lañu xam ni ndekete li ñu jàppe woon ni mooy gàmm ak ni ñu war a dundalee gàmm wute na lool ak li am. Yaakaar naa ni fii képp ku fi toog, moo xam góor nga wala jigéen nga, sa bopp te it am nga yort bu rafet wala sax am nga yàqin ni moom li tax ñuy wax gàmm moom def nga ko. Te yaakaar naa ni nelaw ni mu neexe nga bàyyi ko fanaane toog ba bët set, amoo ci tiyaaba, amoo ci bakkaar, loolu nga am ci bakkaar. Ndax Yonent bi sallallahu Góor ak i jigéen ñoo fay jaxasoo ba bët set. Wallahi Yàlla xam na ko. Te duñu tala jaamu Yàlla, duñu tala julli, duñu tala jàng alquran, dañu wundeelu ci marché yi ba bët set, ba bët set. Kenn ku ne daal. Kon yaakaar naa ni mënoon nga bokk ci mbooloo moom. Kon li la sepp ci mbooloo moom, indi la ci mbooloo moo xam ni booy dundal guddi gi, yaa ngi tiim sa téere alquran, wala yaa ngi tiim sa qasida, wala yaa ngi déglu ñi tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon war nga sant Yàlla, waaye war nga sant Yàlla gi, ndax wa aataynaahu min kulli shay'in sababa. Te loolu du kenn ku dul almuridin Cheikh Abdourahmane Mbacké. Kon nag war nañ sant Yàlla, waaye war nañ ko sant moom it bu baax a baax a baax. Guddi gi nag, ni ñu ko waxe woon léegi, di guddi gu barkeel, bu bari njariñ, nga xam ni li ñu wax ci guddi gi amul benn guddi guñ ko wax, maanaam amul sax daanaka benn bis wala weer wala lenn lu baax rek luñ ko wax lu dul ci guddi gi. Ñi doon jàng léegi Jazbul Qulub, jàng nañ ko, te it yaakaar naa ñi fi nekk ñu bari bari dégg nañ ko. Cheikh Abdourahmane Mbacké di ko jàngale, dégg nañ ko, Serigne Sam Mbaye di ko jàngale. Kon loolu lu jafe la, am ko yombut. Li la ko may rek war na la ko jaral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal la boo xam ne sunu Borom moo ñu ko xéewale. Alquran dafa wax ni ba'ath fihim rasulan min anfusihim. Kon Yàlla moo xéewale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gëm. Te wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Yàlla kat bu la defalee ak xéewal danga koy sant. Te xéewal gi gën ci xéewal yi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma la sax jëmmam, waaye yow mii tey di dund ci kaw suuf, gannaaw Yàlla moo tax sunu Borom bind la. Sëriñ Tuubaa da wax ni wa salli hada ni'mati ala rahmati sababi kulli nasam. Kon sababu Yàlla bind mbindeef yi. Kon ki tax ñu bind la, te yow mii di doomu aadama rek, sa bis bu dellu see nga màggal ko ngir fonk sa bopp. Kon rawatina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis boo xam ni mag ñu baax ñépp dañ ko doon dundal, ñu wax ci ay njëriñ yu bari, di guddi goo xam ni ci la Yàlla fare lépp luy sikk sàkk. Ci la ko Yàlla fare. Ñépp ñoo xam ne dañoo amoon bakkaar, ci guddi gii la leen Yàlla laabal ci bakkaar. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuhri di taathumi. Kon guddi la goo xam ni ci la Yàlla far sikk sàkk, ci la Yàlla far coono aduna ak allaaxira. Ñi nga xam ni bu dul woon Yonent bi dañuy dund coono aduna, dund coono allaaxira. Ndax xam ngeen ni bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw ci aduna, aduna bi lëndëm kiris, nit ñi di jaamu leneen lu dul Yàlla, di jël ay xërëm def ko muy Yàlla. Ku ëpp doole sa moroom daal di mbugal, jël la def la jaam. Ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon di ay njabarkat, jinne yi daal jël ay xabaar ci kaw asamaan di ñëw di leen nettali. Njabarkat yooyu not nit ñi, nga xam ni ñoom la nit ñi ñoom lañ jël def leen ay yàlla. Nga xam ni amul kenn koo xam ni jaaroon nga ci yoonu njub, ñépp ci yoonu alkande lañ jaaroon. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna rek, ci la Yàlla far yoon woowu. Yàlla nag ubbi nag yoonu texe. Ñi nga xam ni ñoo waroon texe te bëgg lu baax, lu baax xamuñu fuñ koy amee, ak ñi nga xam ni dañoo gëlëmoon te Yàlla namm ci ñoom texe. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ci la ñoon gindiku. Biha najaatu wal falaah maa sururi wan najaah Biha arrabaahu wassalaa maa indifaa niqam. Nee na ci guddi googu la Yàlla indi mucc, indi texe, indi mbégte, indi pajub aajo, indi tonowu, mooy bénéfice wu ak yiw, ànd ak nag par lépp loo xam ni day waral mbugal ci jullit bi. Kon guddi gii képp ku ko toog ba bët set te amul dara loo ci def lu dul li jëm ci Yàlla, war nga sant Yàlla. Te kenn ku ne ci ñun na am njort bu rafet ni set na ci wet wet ci bàkkaar, ndax dañu wax ni in tuxyi laylatan bi dikri rabbika tusbix ka yawmi waladatka ummuka. Nee na koo xam ni dundal nga benn guddi rek ci tudd Yàlla, guddi googu de bu bët setee yaa ngi mel ne koo xam ni bis bi nga juddoo ci àdduna, maanaam bis bi nga ganee ci àdduna, ni nga setee ci bàkkaar noonu ngay setee ci bàkkaar. Kon kenn ku ne ci ñun na jàpp ni tey jii, bisu tey jii moom amul benn bàkkaar, maanaam set na wecc ci bàkkaar. Kon xam ngeen ni li lay may nga set ci bàkkaar, loolu amul dara lu ko gën a rëy. Kon kenn ku ne ci ñun na xam ni tey jii set na ci, set na wecc ci bàkkaar, maanaam tey Yàlla li mu amoon ci ay bàkkaar Yàlla far na lépp, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Kon nag kenn ku ne ci ñun na farlu bu baax a baax a baax ba li mu fexee ba set ci bàkkaar na fexe continuer noonu. Continuer mooy lan? Mooy nga fexe sax ci tudd Yàlla foo toll, sax ci jaamu Yàlla foo toll. Ba tey ñu continuer ci njariñalu guddi gi. Waxoon naa léegi ni bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane àdduna dafa fekkoon lëndëm, fekk fi njàqare, ndax lu jiitu loolu yéeféer yi fi nekkoon ñaar yii lan daan jaamu, mooy safara ak xërëm. Amoon doole it lool. Jinne yi nekkoon fi, mooy seytaan yi nekkoon fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy ñëw ci àdduna, bi yonent Yàlla Isa ñëwee ci àdduna, ginnaaw ñoom juróom-ñaari asmaan yépp dañ fa daan yéeg di déglu li malaaka di ndéey. Bu ñëwee di ko wax njabarkat yi, bi yonent Yàlla Isa gane àdduna, Yàlla tere leen ñeenti asmaan, maanaam ñeenti asmaan yépp Yàlla tere leen ko. Léegi nga xam ni ci ñeenti asmaan yépp la ñuy yem, duñu mën a jàll ba, maanaam duñu mën a jàll ba ñetti asmaan yi. Waaye nag bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci àdduna rek, ci la leen Yàlla tere asmaan yépp. Ngir lan? Ngir liñ daan dëgg di ko ndéey njabarkat yi, loolu sunu borom far ko. Moo tax mu wax ni xawat xawaariqa banat ani ruwaati sabatat. Tamit bis boobu de, guddi googu dafa laq ay njëriñ, ay xotti baax loo xam ni jëlee nañ ko ci ay nettali borom xam-xam yi. Waaye nag ànd ak tamit safara gi nga xam ni moom lañ doon jaamu, ñu wax ni yéeféer yi dañ ko doon taal 1000 at mus.
رب العالمين، العالمين والعالمين